Muy wax, waaye li mu wax moom di luy dëgg démb.
Li la ñoo xaar démb aussi mooy am na sax ñu ko xaw a yëkkati bi ñu jël prise de parole, mooy yaay suñu candidat en 2029. Mu jàppee nag mbir mi step by step. Est-ce que jàpp nga ne ce qui s'est passé hier wala li nga gis démb war na mën a yóbbu ba tey bu président nekk candidat en 2029, en commençant par même les locales, du la bett?
Non, xam nga local yi dana tax mu ñeme. Maa ngi Pastef gi ba nëga ni loolu lay jariñ suy ñëwaat. Mosu leen a dégg ma ne candidat la. Gaa yooyu ñoo ko wax. Maanaam dafa nekk di jouer, dafa nekk di ngarale, maanaam waabale porte de sortie lay yett ba tey. Moo tax ma ne la diggante Sonko ak Jomaay combat bu des la, contrairement ak li Maïmouna Ndour wax démb, jeexagut te du kuy dàq Sonko jamono yi.
Mais gis nañ ministre bi ouvertement taxaw ñoom la ñu àndal.
Ñan?
Abdourahmane mu fa, Serigne Gueye Diop également gis nañ ko fa démb.
Waaw, Serigne Gueye.
Peut-être des na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne démb affiché wuñu.
Xanaa neewuñu woon à partir de samedi la lépp di clair, ngarale dootut am. Gars yi ngarale wuñ de. Maam Abdourahmane Diouf ngarale wut, mi ngi Jomaay.
Oui.
Serigne Gueye ngarale wut, mi ngi Jomaay. Waaye Birame Souleye ngarale wut, mi ngi Pastef. Cheikh Tidiane Gueye ngarale wut, mi ngi nekk allié, mi ngi apt. Kenn fi ngarale démb. Da ngeen yeb mettal rek. Ay photo bu photo mettal boobu ngeen def, mettal moom ngaralewut démb ndax nekk. Waaw, mettal ngaralewut de, dindi leen fa ngeen defoon waa Pastef fa ngeen defoon.
Avec le temps on va.
Ma de dama déedéet déedéet, dañu fiyewu ci.
Gis nañ yu bëri jël photo Ousmane Sonko ne ko fang dag, mais exactement est-ce que.
Ma ne.
C'est questionnement.
Te xam nga fii même ku doon calculer rek jamono bi da ngay xam ne sa intérêt newut fee.
Ku doon dute ku ne.
Ku doon dute ku nekk sa intérêt nekkatut fee. Xam nga moom laa doon wax gaa yu bëri ne leen buñ xaabaabal. Man dama nekk ak gaa yi doon wax, ma ne leen Abdoulaye Ndiaye wala keneen, parce que man Abdoulaye Ndiaye dama ko xam en personne te du tey lañ mas a wax ci lii. Mat na daaw lii ma lay wax nii, bi ñuy doog a falu assemblée rek toog nañu di wax ci lii xew, toog ci café mu ne ma maanaam pour ma trahir tuuti secret wax la, maanaam ñoom ci boppam jàmm la ñuy wut parce que xam nañu ne waa ji mën naa ñëwaat. Ma ne ko seen frère bi mu ne ma ne ko perte ngeen ko, jël na décision. Booba li ma xam yépp mënuma ko wax parce que man Yàlla dafa dogal damaa bokk ci ñu njëkk a waxal ci lu mel nii. Am na ñoo xam ne bi ma leen di gis, man toog naa ci plateau nit wax benn kàddu, maa ngi la koy wax keroog, ma ne la carrément waa ji lii mu wax. Te démb man Jomaay daa confirmer loolu, maanaam kàddu ya ma doon dégg, xam nga ba ma koy dégg damaa jàppoon ne ay nit yu jóg di yàq la rek, mais xalaatuma Jomaay moom di xalaat ca début ba de naan ay tàggoog Sonko wala nangam ak nangam, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci suuf di togg loolu. Mais baat yi ñu la doon waxal naan la Ousmane Sonko Macky Sall dafee bàyyi loo xam ne nii bi Jomaay ñëwee da koo gis des preuves accablantes yoo xam ne ay secret nangam, ay armes sax ak yeneen ak yeneen yu ñuy tiit nangam. Moo tax démb buy wax ba naan utin wi daa war a rafet. Xam nga benn baat ci li nga xam ne moo ñëw ci ay baatam lu baree bare lu muy wax, nee na nañu modeste, nañu xam ne daa am ñu fi jiitu woon nangam nangam ba évoqué Cheikh Anta. Président Diomaye, maa ngi lay waxaat ne la Cheikh Anta ay Senghor ak yooyu taxu koo wax. Cheikh Anta da doon wax ne moom ak Senghor ak génération boobu nañu xool li Buur Siin def, nañu xool li Lat Joor Jóob def, nañu xool li Amari Ngoone Sabel def, empire di Ghana, suñu trace yooyu ñu def. Parce que Cheikh Anta li mu doon expliquer foofu, tubaab yi bi ñuy ñëw Afrique fii di ñu kii, ñun booba Afrique bariwuñu, waxuma la ak Sénégal. Daanaka Afrique gépp bu matoon 4 millions sax ndax mat nañ ko personne, ndax mat nañ ko. Te booba tubaab yi Europe ñi ngi ci 400 millions, 400 millions. France bu doon ñëw fii, maanaam population France ñoo ëppoon sax mën nga ne bu Afrique ci jamono boobu. Kon bu ñuy ñëw fii doole la ñuy ët ñëwaale ak loo xam ne nii bariwuñu woon ñun. Yu mel noonu nag la Cheikh Anta doon expliquer. Mais kon travertir histoire pour bëgg ko fa dugal, jàpp naan du yow rek yaa fi ne nangam ak nangam, boo doon xeex ay sénégalais wala nangam ak nangam. Gis nga, faaw nit ñi jéem a respecter nit ñi, xam ne héros dafa am. Maanaam mënoo yemale mukk Lat Joor ak maasam ga mu àndaloon.
Gànkal Amadou Maxureeja dëgg la de. Jàmbaar la, borom ku daw ñaaw. Mais wax dëgg Yàlla, histoire Lat Joor lay gën a jàpp ci moom. Sëñ Touba amoon na ay sëñ Mandumbe Xabbaan, ay maam Thierno Ibra Faty ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais histoire li muy gën a jàpp mooy sëñ Touba lay jàpp ba noppi. Loolu dafay am. Combat wu jamonoy bi Ablaye Wade jógee di taxaw, am na ñu mu fi fekkoon, da leen dame des pions. Ablaye Wade gën a mën a des ci histoire que ñoom. Ousmane Sonko nag, dama ne la ci génération bii ñu nekk nii, turam moo ciy gën a taxaw. La Macky Sall waxoon rek, fañ nangoo roogo doxum xolum, xaw ma nu mu ko waxeeti, fañiñ fañ fañ fa wacaacaa. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Kon tey boo taxawee nga naan wutin wi, xam nga problème wutin wi, xam nga lu muy def allusion. Te pourtant kenn gënut a rafet Sonko nu mu wutee nguur, parce que bu koo xam ne dañu laa jàpp ci lu dul yoon, résistance droit la, nga jóg jàmmarloo bañ askan wi taxaw xeexle la, ñu dem ba doole jëpp nekk ci mbedd mi, ba l'armée ñëw. Armée du tirer ci kaw kenn, armée républicain la ñu am. Bu armée demoon entre peuple bi ak Macky Sall, su amoon ku muy jàpp, Macky Sall lay dem jàpp, parce que peuple bi gëmatuñ la. Armée bi mu ñëwee dañoo taxaw rek nekk ci bitti di observer. Foofu sax ngay gisee nag ku mel ni général Birame Diop, foofu nga koy sante ak ñeneen ñu mel ni ñoom, parce que armée républicain lañu am. Ñu taxaw, suñu amoon ku ñuy jàpp, Macky Sall la ñuy jàpp. Ousmane Sonko bi gaa yi naan pale pale, lu mu leen wax biñ ko bàyyee? 3 mars la woon ba le 8 mars, yàpp naa le 8 mars lañ ko bàyyi. Le 8 mars bis ni ko tey lañ ko bàyyi. Biñ ko bàyyee, lu mu wax? Bu leen dem, moo fi nekk, mooy président fii ba 2029. Te bu ngeen waxee ba armée jël nguur gi, ko kan moo ko gën a rafetle aw wutin? Kan moo gën a rafetle ñu dem ba gàllankoor la, nga indi sax benn jurisprudence? Parce que Macky Sall dafa am lu mu indi, tookee ju mu indi ci Afrique, mooy léegi jaratul ngay rey opposant, parce que loolu daan na fi am. Waaye léegi fexeel rek ba tripatouiller constitution bi, yokk ci tout Sénégalais électeur, Karim Wade du bokk, yokk ci dindi mesure suspensive, bu ko defee Khalifa Sall dootul bokk. Ousmane Sonko ñëw nag proposer benn alternative, ne ku ñu defati lii, ku ñu defati lii, jéem leen a jiital kenn ci yow. Afrique commencé di ko roy. Ñaata Camerounais nga dégg bi ñu leen di commencé gàllankoor, ñu ne nañ def comme Sénégal, jurisprudence Sénégal? Ñaata Ivoirien ba ci Charles Blé Goudé nga gis mu ne nañ def comme Ousmane Sonko, comme nangam nangam? Mais Diomaye dafa tas yaakaari Afrique. Yaakaaru Afrique mooy maanaam ku ñu ne, kuñ ne moytul ñu makke, boo ma makkee ma Sonko la. Waaye ñi ànd ak yow dañ naan ah, boo Sonko ñu am Jomaay, Jomaay la. Léegi bu ko defee rêve boobu dafay daanu. Te gis nga, na ma Yàlla baal, baalati ma, baal ma ca lam daan baale baale. Mais da ngay gis ne dafa am benn waay mu ne Diomaye il oppose à ses discours. Loolu mooy wax ji. Diomaye il oppose à ses discours. Comment il oppose à ses discours ci coalition ba tey? Diomaye oppose Diomaye.
Coalition mënul dem ba supplanter les activités politiques d'un parti politique. Baaxul, c'est-à-dire mënuñu dem ba man su ma toogee fii ñu bindal ma Bassirou Diomaye Faye jot na. Avant may bokk jot na, dama bokk ci Pastef, te ci guddeeg bëccëg ci Pastef laay liggéeyal. Kon li ñu gëm mooy ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi woon ci biir jot na, ku ci nekk après que élection jeex, donte coalition bi mën na rester, ku ci nekk warul da nga war a génn ci jot na, bañ di kon ne mbubboo jot na, structurer sa formation politique wala sa mouvement.
Léegi lii man Diomaye ngay jàpp, man nga ciy jàpp, man nga ciy jàpp. Mais nag li may dalale askan wi rek seen xol, parce que li may def nii yëpp Yàlla dafa dogal man damaa fekke. Yàlla xam na ne coow lii su ma ne ci woon lëjj fee démb, kenn du ma fa ëpp baat, te doon naa bokk ci ñiy jël parole démb. Waaw, loolu lu ma mën a waat la. Bokk naa ci ñiñ gënoon a soxla. Man Bokk naa ci lii doon togg ci ñiñ ko njëkk a wax, ñañ gënoon a soxla. Waaye man damaa jàppoon ne président as gor la, ay goro ko jur. Loolu laa jàpp ba tey. Jàpp naa ne ay goro ko jur. Léegi nag mu des mooy mu wëy di gore, parce que fii Sénégal moom, suñu la xamalee bëtu gore di, il n'est jamais trop tard nag pour bien faire. Te suñ borom day jéggale mboolem bàkkaar yi. Donte nag confiance bi moom mënatut a ñëwaat, ndax confiance ab seetu la. Waaye lii bu mu yàqal kenn dara, li may bañ mooy mu yàqal yenn Sénégalais yi, parce que lii bu réussiroon moom, couleur daf fi jeex. Bamba ak li ngay xaritoo xaritoo nit mu tuddee la doom, na tudde sa yaay doom, na la may jabar, mais maanaam amul dara lu mu garanti. Xam nga ci suñu baat yu ñuy wax sax da ngay dégg ñu naan tubaab kayit la xam. Xam nga lu tax ñu naan tubaab kayit la xam? Parce que tubaab yi ñoom nangu nañoo waronte, mais ñun xamuñ kayit. Lu tax xamuñ kayit? Mooy man bu ma la waxee kàddu, nga wax ma kàddu, deew koy dindi. Su dee maanaam bu ma deewut dana am, te bu ma ko naroon a wor jaral na ma dee. Moo tax ku mel ni man biñ ko woowee ci loolu mu am. Mais nag man du ma découragé te bëgguma gars yi découragé, ndax Sonko waxoon na leen.
Dañoo am déception, amaat ko. Amoon nañ fi yaakaar, kii fi toog tey, nit ñi dañoo mën yaakaar.
Macky Sall la doon waxal.
Xeex fii place de l'Obélisque, mu am sax ay bakkan yu fi rot, ñu ñëw mu yées li fi newoon. Mais gis nga àdduna fii léegi dajuñu li ñu soxla rek, waruñoo découragé, parce que amuñu choix bi, c'est-à-dire du pour ñun, suñuy doom ak suñuy sët la. Boo xeexee xeex xeex ba dindi fi loo yaakaaroon ni baaxul, teg fi leneen, gis ni ndekete noonu, da ngay reprendre xeex ba, parce que loolu yëpp Yàlla dafa am lu ñu bëgg woon. Li baax mi ngi fi, nañ ci jot, mais dafa am ay expérience yu ñu war a jaar. Mais doone def nañ ko benn yoon, doxul, ñaari yoon, am nañ déception, dañuy bàyyi. Déedéet, boobu nga war a gën a xeexaat nag ne ñi.
Man ak sama moroom fii dara ñoru fi bañ koñ koy màcc. Tey lañu war a gën a xeexaat, te xeex bi nag du ko jar, ndax yaakaar naa ku war ñay ba wàcc, leneen loo warati du la jaaxal. Macky Sall ëpp xel, moo gën a éloquent, gën koo élégant, ëpp ko relation, ëpp ko doole, demoon doxali yëfu boppam ba am dara, doog a taxaw di ko def, di ko exercer. Lenn doo nga doon problème am mooy bañ wujju. Ndegam Macky Sall la ñu jaaxalut nag. Maanaam li wolof di wax, bëtu tan jéggi na meddum melentaan. Am na ñoo xam ne dañ leen a war a considérer à zéro, multiplier leen par zéro. Seen propre kër sax suñ fa demoon duñu gañe. Te ñun lii dal Ousmane, Ousmane daa juum rek, juum ku nekk la mën a dal. La ñuy wax rek, lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga. Bu ñu déggaloon waa Njaga ñaaw, ñun danañ xam ne ki ñu tànn matul candidat. Danañ xamoon ne ki ñu tànn, maanaam ki ko tànn mat, maanaam loxo baa am doole rek. Xam nga mi ngi mel ni nga teg kilo fii, teg liibar fii, liibar bi nga jël sa baaraam teg ci, nu muy def sa baaraam, poids bi mën naa nekk poids 3 kilos, day wàcc. Loolu dong moom moo différencier. Maanaam moom buñ ko falee, loxob Ousmane Sonko bi la, baaraam bi la teg ci bascule bi rek, loolu képp la. Loolu dong la. Mi ngi mel ni ngay teg bascule, daal di teg benn poids, li nga teg kiiwul, nga jël sa tànk joggi ci, day wàcc. Loolu rek la Ousmane def. Waaye wax dëgg Yàlla, du ci éloquence, du ci éloquence, du ci leneen. Candidat bi gënoon a naqaree jaay, ñun waa Pastef ñoo ko amoon. Mais nag ka joxoñ moo dul Macky, moo dul keneen, moo dul keneen.
En parlant de Sonko, je pense que de mbir bi xew moom moo ko fekk.